Ba tax na alalu ku sàggan.
Waa Sénégal, waa àdduna, partout dans le monde, dal leen jàmm bijouterie sopp Sëriñ Abdou Khoudoss Mbacké. Waaw, lépp loo bëgg ci xeetu or, lépp loo bëgg ci xeetu xaalis, ci fii la fekk baax. Lam jaaro ba ci seen ma ni ko roy du niroo piir, ki ko mën ak ki koy jéem bokkul. Ah Thiam, kaay ma wax la Géra Thiam Teranga, ñu gën koo xam ci Abdou Khoudoss Thiam, mi ngi nekk ba Touba Soro. Lépp loo bëgg ci xeetu jaaro, lam ba ci seen, yaa ko tere neex, da nga koy takk xol bu dagg tatu ko, en même temps day def grève di seen lam jaaro ba ci xaalis. Waaw, yéen la fi nekkal, képp ku bëgg lu baax daal ko jërë buuxante, jëlal numéro bi 77 126 09 20. Yéen la fi nekkal, bépp loo bëgg ci xeetu baax baax, boo fa demee da ngay kontaan ba jékki dara. Yaa xam nga bëgg or wala xaalis, ma ne ko Abdou Khoudoss Thiam daal na sa jàmm yàgg. Thiam Teranga am nangu ku la fa njëkk. Boo bëggee lu baax daal, bëgg or wala xaalis, bëgg di takk lam yu rafet loolu, koo génn xol ba di dagg te du ko faj. Ah, dama mën si Abdou Khoudoss Thiam. Waa mi ngi nekk ba Touba Soura. Boo fa demee da ngay kontaan ba jékki dara. Lépp loo bëgg ci xeetu ceen, lam ba si jaaro baara ko, yaa xam nga am mariage wala génte, boo fa demee dana la teral, teeru la, jaay la ko si njëg bu yomb, original qualité, lu rafet lool, foo génn ñëpp day xoolaat. Boo bëggee lu rafet, bëgg lu naay, demal foofu ñuy wax bijouterie sopp Sëriñ Abdou Khoudoss Mbacké. Boo fa demee da nga fa fekk ku ñuy wax Thiam Teranga, ñu gën koo xam si Abdou Khoudoss Thiam. Waaw kay, ki ñëpp war ñëpp di ko laajte mi ngi noonu, Abdou Khoudoss Thiam mi ngi nekk ba Touba Solo. Lépp loo bëgg si xeetu or, xaalis, mooma si day original qualité nag. Waaw, musul am si réew mi, kii la ñëpp gëm. Ma ne ko na sa jàmm.